Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaanu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Di leen ndokkeelaat ci weeru tedd wi ñu weesu, di ñaan suñu boroom mu may ñu ñu fekke ko déwén yu bare te rafetu fekkin. Mu am ñaar wala ñetti tomb yoo xam ni faaw ñu teg ci suñu baaraam. Bu jëkk bi mooy imaamu Grande Mosquée de Dakar. Bala ñuy tàmbalee wax ci moom, ñu ngi ñaan suñu boroom tabaraka wa taala, moom mi nga xam ni lépp coobaree ma, waaye lépp la àttan. Yàlla na nu dimbali ba dootuñu waxati ci moom. Te itam loolu la ñu yéene, ndax kii mëneesu la wax ci moom lu weesu liñ ci wax depuis 2018. Depuis 2018, korite gu ñëw, tabaski gu ñëw, mu wax ci gémmiñam njaaxum gu tax nit ñi yóbbu seen loxo gémmiñ. Da ngay mën a continuer rek di nekk ci moom di wax di wax comme ni ko nit ñi baaxoo fii ci Sénégal, ñu yaakaar ne danga ko singali, fekk singali woo ko, nga nekk ak koo xam ni kii normalul. Kon bëggoon daal, incha allahu daal, segam ci rythme bii la rek wax liñ ci war a wax yépp wax nañ ko, won ko ginnaaw nag, bàyyi kook suñu borom tabaraka wa taala mi nga xam ne mooy qaadirun ala kulli shay'in. Yii mu wax yépp ak def ko mooy dafa njëbur, dafa alde, dafa wóolu boppam, dafa wóolu boppam. Li tax mu wóolu ko nag moom moo xam, waaye wóolu sa bopp ñàkk xam Yàlla la. Ndax comportement yi muy am di ko jëmee ñi muy jiite, waaye di ko jëmee ay kilifa yuy jullee ji foofa. Président de la République nekkul loo xam ne lii force officiellement fa la war a jullee. Abdoulaye Wade bi mu dikkee dindi na ko. Su fekkee ne boo fa demee mu dëj la di la ñàkkal fayda, nga am fulla ju toll na bañ a jullee di ci moom. Waaw, bañ a jullee ji ci moom. Am nga yeneen jàkka yuy la jege sax, yuy la gën a jege, nga dem jullee ji fa, bàyyi koog jàkkaam moom muy mu nekk ci boppam. Waaye kilifa yi dem fa nga naan yore liste di def façon boo xam ne bii mooy ñi ngay wax. Kon protocole la ñu nekk, àddina la di àddina la. Xëy na am na fu mu warta àgg, am na nu mu warta demee, waaye mënul ñàkk nag ngay def discours sant kii wala sant kële, parce que loolu mooy réew mi. Man de personnellement, man su doon mën a man du ma yor jàkka di fa jiite di sant kenn, ndax citoyen ak jullit ya fay daje ñoom ñoo yem képp fa Yàlla. Waaye comme nag loolu mooy protocole jàkka ji, nga ñëw ñu jox la liste bi, nga naan dañu maa jox liste nangam nangam, ça veut dire que vous n'êtes même pas organisé au sein de la grande mosquée, ba nga xam ni il faut que nga dem ba ci sa fin wu discours ñu indil law kayit. Bref, Pape Hann moom it bëgguma wax ci moom, ndax li may faral di wax bés bu nekk, diw duma wax ci moom wala diw supprimé naa ko. Noonu nag laay fonctionner man, maanaam man maa xaw a extrême ci genn wet. Mooy nit bu ma xasee ba dindi ko ci sama dund, dama dul bëgg ci am ak moom benn rapport boo xam ne bii dama koy lor wala ma koy tooñ. Te loolu li la koy may noppal la ci moom mooy nga fexe ba lépp lu mën a jur contact seen diggante nga dagg ko.
Bu dee ay wax la, bu dee ay jëf la, bu dee ay numéro téléphone la, da ngay fexe ba kooku nga seppi ko ci sa bopp. Man nag noonu laa bindoo. Su ma duggee ci nit, dugg naa ba jeex tàkk. Su ma jàmburee ci nit, jàmburee naa ba jeex tàkk. Noonu laa bindoo. Moo tax ñu bare yaakaar ne sax dama nekk inaccessible, ku tëju. Déedéet, tëjuwuma de. Damay seet nag léegi, dootuma gune, mag laa. Ak expérience bi ma am, amatuma droit di dugg ci n'importe qui, n'importe comment. Pape Hann, ma dégg ko ci ay waxtaan, dañu ma ko yónnee, muy wax naan jigéen bu tollee ci war a sëy day def léeg-léeg mu solu ba jekk, defaru, mel na mu war a mel, xëy na na ca boole parfum, sol yére yi sexy bien sûr, parce que comme day jaayi ji. Nee na génn ba ci bopp koñ ba, nee na boo dajeeg foofa nit góor muy wax ak yow, ngay kii di laamisoo. Loolu moom incitation à la débauche la tudd. Mooy kaay leen wane jikkoy saay-saay, yéen jigéeni Sénégal yi, kaay leen ngeen wane jikkoy saay-saay. Kon ka muy dajeel, góor ga muy dajeel, yow tu es dans la tête de cet homme moom. Kon yow góor boo daje woon ak jigéen, yow Pape Hann, ñeme ngaa jëflanteeg moom, parce que li ngay jàngale gëw ma ne da nga koy jàngale rek te gëmoo ko. Kon saa yooyu laamisoog jigéen ci mbedd mi, mooy yaa ngay ubbi bunt ci moom, wala yaakaar nga ne jigéen la ju war a doxantu pour ñu cokkaas ko. Bokkul ak li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon soxna yonent bi, te loola mu waxoon soxna yonent bi moo valable ci jullit ñu jigéen ñépp. Yàlla suñu boroom ne ko: yaa nisaa annabi lastunna ka ahadin min annisaai in ittaqaytunna fala taxda'na bil qawli fa yatma'a allazi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyati al ula. Mu ne yow yéen jabari yonent bi, yéen soxnay yonent bi, yamu leen ak jigéen ñi de, waaye yéen jigéeni jullit ñi waru leen a yemale seen bopp ak ku dul jullit. Yéen jigéeni doomi nit ñu baax ñi, doomi gor yi, bu leen yemale seen bopp ak n'importe quelle femme. Bu fekkee ne yéen ay jigéen ngeen, Yàlla def ragal Yàlla gu nekk ci yéen, na ngeen fexe ba laamisoo yi, waxante yu neex yi, maa la dama laa na mu nga naan ko maa la raw de, boo xamoon ni may ko ni ma koy yëgee. Xeeti wax yooyu nga xam ne day ubbi bunt ci diggante góor ak jigéen, nee na suñu borom nee na bu leen ko def yéen, ndax am nañu feebar nga xam ni seeni xol daa feebar. Nee na ñooñu dañuy daldi xemmeem, yaakaar ne bunt am na. Kon bunt mi ngi ubbikoo ci ay wax. Yàlla ne dee leen wax wax ju rafet, wax ju yiw, wax ju ñu xam. Waaye Yàlla suñu borom tegaat ca ne toog leen ci seen biir kër yi. Waxuñu nag lëlu, waxuñu nag ràpp, waxuñu nag demoo dikkoo boobu mag ñi di wax. Déedéet, jigéen mën na dem marché, jigéen mën na dem ci dëj, jigéen mën na dem ci xew mu mën a doon, waaye na fekk booba mu mën a sàmmonteeg li Yàlla waxaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: wa qul lil muminaati yaxdudna min absaarihinna wa yaxfazna furujahunna wala yubdiina zinatahunna illa ma zahara minha. Kon booy dem ci mbooloo yi, suñu boroom dafa wax yonent bi ne ko waxal jigéen jullit ñu jigéen ñi, nee na ñu sajj seenub xool, nañu sajj seenub gis, nee na nañu sàmm seen pay. Jigéen ju génn ci mbedd mi di laamisoo ki góor, mel na prostituée bu taxaw di def racolage. Loolu de Pape Hann moom la wax, demal nga racolé ji, demal nga këpp tëni ak nga ñaaw ay wax. Yàlla ne nañu sàmm seen pay, nee na nañu fexe itam ba seen yaram Nañu moytu di ci génnee li nga xam ni mënta ñàkk a génn, li nga xam ni mënta ñàkk a génn. Duma ci dugg ci ay détails. Ku ne xam nga yow lan nga mën a fiire ci saw yaram en tant que jigéen, ndax fii nag àll bu tas la. Wërsëgu góor sëy, est-ce que ci tànk la nekk? Est-ce que lu ñuy dox la di ko wuti? Pape Hann, sa xel rafetul, sa xalaat rafetul, say wax jekkul. Ñaata jigéen a fi nekk ci seen bopp, cambal cambal bopp koñ bu ne ñu ne fa, te taxu leen a am jëkkër? Ñaata jigéen a fi nekk toog ci seen penku ndey, ni ko mag ñi daan waxee, góor waaxu am fulla ak fayda ñëw jël si leen. Góor ñiy doxaan bëgg a fo, bu ñuy fo xam nañu fuñ koy wute ji, bu ñuy caaxaan xam nañu fan lañuy dem. Waaye góor ñi nga xam ni ñii jabara leen tax a jóg, bu ñu jógee xam nañu ndax dañ koy dajeeg moom ci bopp koñ, wala dañ koy gis muy su dee góor gu baax laa wax. Waxuma nag góor goo xam ne gi moom noonu la bindoo, kon kooko ku mu am baax na. Li wér te wóor daal mooy lii di xew ci réew mi ci ay wax ak jëf yu joonu, ku leen topp danañ la rey ndax stress, ndax niñ koy yenoo yow, wax yi ñuy wax yu ëpp yu joonu, ñoom yëgaluñu ko seen yaram. Tuuti kon danga naan leen ku leen yónni, ndax am na loo xam ne nag moom c'est pas aussi simple. Pape Hann du jaahil boo xam ne bii day mën a yëkkati ay wax di ko wax teg ko ci bakkanam. Su doon jaahil, lu mu gàtt-gàtt yër na lu mu war a xame ne li mu wax dara du ci dëgg, dara yiwu ci, dara jekku ci. Waaye ñooñu ñoom ñoo feeñal seen bopp bu yàgg, yéen yéen a des ci ñoom. Waaye am na yu fi xew yoo xam ne yii ku nite xam ne ñii ñoom nii lañu mëne. Suñu boroom tabaraka wa taala moo ñu yilif, yilif leen, moo ñu bind, bind leen. Noppi lañu sañul, ndax moom moo ñu ko sant ak ka mu yónni woon ci ñun, ñu waslu àq. Waaye Yàlla dara ump ko ci liy xew, dara tëwu ko bi mu ko tiimee, te lépp dana ko àtte. Nii ngeen di comporté woo ci penc mi, di wax nit ñi lu leen féréwli, lu leen yaafusloo, lu leen sànk, da ngeen yaakaar ne day nul. Da ngeen di nax seen bopp. Suñu boroom tabaaraka wa taala da leen a ëffal rek, di leen xaaral àpp boo xam ne bii bés bu ngeen ci àggee, waxuma àllaaxira de, ngeen di rafet njort, waxuma leen loolu de. Li wér te wóor mooy ku nekk ci àddina si ak caay-caay, sa bés a ngi ci bés yi. Waxuma la ñuy daje ëllëg suñu boroom mu koy àtte. Li ma gëm mooy nit mënta nekk ci safaan, di ko wax, di ko jëf, ba pare di am jàmm ci jàmm ju wéy te du dagg. Soo boo ngeen xoolaat seen bopp bu baax a baax, ndax lii ngeen di indi ci penc mi di ko doxale dara rafetu ci. Te li ngeen di santaane ñi nga xam ne ñoom lañ koy sant, buñ doon ay nit dañuy xool yéen nan ngeen def ak seeni jabar ak seeni rakk ak mag yu jigéen, seen njaboot de façon générale, ndax may ngeen leen ñuy génn di cambal cambali bopp koñ bu nekk ñu ne fa. Kon yéen seen mission mooy làq seen njabootu bopp, jéem leen a yar ba pare yàq doomi jàmbur yi. Du ngeen ay nit, jaru leen sax nit ñi di leen respecté, di leen may cër. Bala maa dee ngeen toog ci penc mi naan Muhammad Rasulullah, yonent bi, di wax di jooy. Ñàkk jom dong moo leen dal. Ne kon du ngeen tudd turu yonent bi, du ngeen tudd turam, blasphème la turam di génne ci seen gémmiñ yooyu nga xam ne ci ngeen di waxe lu bon. Waru leen woon a tudd turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Ba pare wëlbatiku di wax ay caaxaan ak njaaxum yoo xam ni mën na yàq société. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.